Avocat wu jigéen te nga toroxal jigéen. Nooy fase jigéen di ko laaj xar ak béy, xar yoo xam ne rendi nañ ko ca xew ma, béy yoo xam ne supp nañ ko ca xew ma, yére yoo xam ne xale bu jigéen bi sañse na ko depuis yaa ngi koy doxaan. Kii mooy toog tey naan: "Way, je suis avocat des filles, je suis défenseur des jigéen", di dox si maayenu Sénégalais yi, di fen, di naan damay defaray andala buri garab buy ngandal kooy. Yow nga ñëw sa kooy fi wite cuccu nga yor, di naan ay damay defar miel. Jigéen bu ko defal sa jëkkër, bu tëddeeg yow dootul tëdd ak benn góor. Xam nga toogoon na fi di ko wax, xoola waxu dof yooyu, naan damay defar ay miel, miel boo xamante ni yow sa jëkkër boo ko defalee si awraam, bu tëddeeg yow dootul xamante beneen jigéen. Xam nga xale yi jigéen ñi dof ñi rek, ñoom it affaire bi bokkat ci leen. Mu naan dam koy jaay ay 100 dollars ak yi kenn xamut, garabu 50 000, loo xamante ni day dem ci Malien yeeg Nigérien yi jënd ko 2500, ñëw jaay leen ko 10 000. Mu naan léegi moom day consulter jigéen, boo amee problème ak sa jëkkër, nu ngeen di waxtaanee ngeen juboo. Kii kan la mën a consulter si jigéen? Naa nit day def liste xaar, mu ngi defee liste xaar 100 dollars. Liste xaar mooy gis lu ñëwagul, parce que liste xaar buñ koy def du pour wax la loo reere démb wala loo yendoo tey. Lu démb li xam nga ko, lu tey li xam nga ko. Booy def liste xaar pour suba, lu la nar arrivé, est-ce que di nga am visa, est-ce que sa doom bi dina am bac, est-ce que sa sëy doom bi dina yàgg, est-ce que gannaaw suba police du am ci yow yoon. Loolooy liste xaar. Moom mu ne day seetal nit ñi 100 dollars, ñu jàpp ko Kaolack, caw ko ba mu sawtu beem. Xanaa liste xaar nag, loo mën mën liste xaaral nit, nga war a mën a liste xaaral sa bopp. Xanaa ba muñ koy ñuus Kaolack, rawaani newuñu ko woon sëñ bi fii ak une semaine Kaolack dinañ la duma. Xanaa loo mën mën na liste xaaral beneen nit mu lay fay 100 dollars, mën nga liste xaaral sa bopp. Lan moo tax rawaani mënuñu ko woon ne sëñ bi fii ak 2 semaines, 3 semaines yoon dina la teg lox ba war mën a daw? Mu toog ba ñu convoqué ko police, ba yóbbu ko ba tëj ko. Kon liste xaaram bi fu mu ko jaar? Pour vous dire, dafay liggéey seen kaw. Kii du soudeur métallique, du tailleur, du menuisier, du mécanicien, du enseignant, dara. Facilité la bëgg. Facilité mooy toog di liggéey seen mind, naan damay liggéeyal nit ku ma ñaanal patati. Moo tax mu doon toog di fen naan Kaliphone liggéey na Doro Gueye 500 000 nag. Bu ko defee ku dof dégg naan sëñ bi dama bëgg nga liggéeyal ma, man it ku mel ni Doro Gueye, sama benn nijaay Mamadou Ndiaye la tudd, liggéeyal ma ko, mu lekk sa xaalis. C'est un trompeur. Kii ay nelawam doyut. Yéen seen bopp gis ngeen princesse Diarra, xale boobu dëkk foofu sa Sénégal googu, toog na dugg si live wax lu muy wax, sénégalais yépp naqarlu ko, ñu ketal ko trois et quelques millions, mu jël xaalis bi lekk na lépp. Kon kii ay nelawam doyut. Comme kii ku yaakaar mën na la liggéeyal, bu ko mënoon daf koy defaral boppam. Pour te dire nag, sa tëkku yi moo taxoon ma génn tey live la. Sa tëkku yi keroog dama live ne pare naa si yow, raxasu naa si yow. Boo génnoon saaga ma sax duma la tontu. Say vidéo yi ma defoon sama page, dama supprimer woon lépp, mais ba ma yeewoo ma dégg sa vidéo nga tëkkunu, nga ne da ngay dem le 3 ngay ñëwaat, te balaa ngay ñëwaat le 3 sénégalais yëpp dinañ kontaan. Moo tax ma tafaat la tey, jëlaat sama baaraam bi dugal ko sa tuun li pour lépp loo mën a def. Bu ko def 10 de, def ko 100. Sunu bopp yi bu naree tourné jëm nii na tourné, sunu bët yi bu naree néewi na néewi, sunu ŋaam yi bu naree explosé na explosé. Loo mën si ñun benn rek def ko 1000. Doo salaamaaleykum. Boo mënoon sa taar bi ngay njëkk defar, boo mënoon rawaan yuy liggéey nit ba lexu nit ki newi, di nga defar sa kanam bi, sa lexi wàññeeku. Boo mënoon defaral nit ki ba bëtam yi bulleeku, di nga defar sa bëti ndaw yi. Boo mënoon defaral nit ba bakkan bi gàtt, di nga mën a defar sa bakkan yi, sa tuñ yi ngay mel ni jardinier boobu. Gis nga yow, bu li ma la bëgg a wax rek xeeb ko. Sa boobu am boosu nag bii, boo mënee liggéey nit ba nit ka doq la tourné, nga war a mën a liggéeyal sa bopp ba sa boos bi wàcc. Gis nga yow, li ma la bëgg a wax xeeb ko. Ku yabaate nga, ku ñàkk jom nga, ku ñàkk fulla nga. Sa gàcce bi boo amul foo ko jooy jee, tëjal sa TikTok nga dellu si li nga nekkoon. Boo ñëwaatee nga wax nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na. Mais doo amee sa gàcce, xamoo fooy jooyee sa gàcce, nga ëlbatiku nga naan ñun ngay tëkku. Ku dul yow ba mu ñu tëkkoo dafa toog. Ku dul yow ba mu ñu tëkkoo dafa toog. Parce que fii nag ñun juruñu ñu rek sànni ñu de. Rawatina man ngay waxal nii, doomu xaal pulaar bi ca Fuuta ba ca ginnaaw dex ba falaa juddoo. Déetawaay it ma wéeru si Yàlla sunu borom. Kan nga yaakaar du Yàlla?
Man ma yaakaar Yàlla, yow nga tëkku ma, man ma tiit. Te lépp loo yaakaar mu ngi nar a jóge si Yàlla sunu borom. Man lu ma def borom bi? Lan laa def Yàlla ba yow nga war a mën a kalaame Kaliphone ak Yàlla? Yàlla def ma naka sudul noonu. Bu doon loolu la kay, Yàlla nangul na la bu yàgg. Fii nga toogoon ne Kaliphone du dootul dugg Paris, sa yéene la woon, mais Yàlla waxloo na la leneen, ñëw naa Paris. Fii nga toogoon ne Kaliphone dafa sida, Yàlla wax noo la leneen, def naa sama test hôpital, wane ne que dara daluma. Say fen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, du lekk ngay def. Keroog nga jël kaamil alxuraan bi waat ne Amadou Ba mooy gagné élection yi. Bu doon li nga mën-mën sa jinne yi, bu dee mën nañu gagné élection kay gën a yomb, kon nga def élection yi ñu gagné ko. Bul ñu fontoo. Sa dil la ñu kalaate, sa dil fu mu ne nii da nga jommi jomet. Pax boo gas ñu suul ko. Sénégalais yi nga doon nax ñu bëri yee nañ leen. Loolu moo tax fu mu toll nii mënatoo wax la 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 la. Gëmal Yàlla, sa xutu xata gi nga toj ko, dem nga liggéeyi. Yaa ngi Amérique, junni sénégalais ñu ngi Sénégal, bëgg nañu dem rek Espagne gi mënuñu ko dem, ñuy jël ay gaal ak rey seen bopp. Sunu borom suturaal na la, yaa ngi Amérique, demal raxasi ndab, demal wuti ji formation, nga defi tailleur wala lu mu mënti doon nga def, nga liggéey, nga waajal sa njaboot ëllëg. Moo gën nga toog si réseaux sociaux yi. Tey boo waxee si Massaly, suba nga ñëw ci Wally Seck, gannaaw suba nga ñëw ci Clara, gannaaw suba nga ñëw si Mia Guissé, beneen jour bi nga moom si Momo Dieng. Te ñi ngay tudd yëpp ñoo gën sa ndey, gën sa baay. Ñi ngay tudd yëpp ñoo gën sa ndey, gën sa baay, parce que ñooñu kenn seen vidéo génnagul. Te yow sa tuunu neen dafa génn ba ñu teg ko sur le plat. Sa tuunu neen bu doon génn na, bu doon mot nga góor sax ñu ne garaawul, nattu la, waaye góor dëgg la. Li muy jaay ndeke def si dóor di si fayu àndalaa bureem bi muy jaay, ndeke saawaay di nga am conteneeru commande. Góor Yàlla yépp lu baax la nu bëgg. Sa vidéo fiite na, gis nañ nga yor lu mel ni idnama aade, lu waay lu dijj, lu pataa bu mel ni fas. Yow nga génn sa bos bi bu mbottu sax moo ko ëpp. Yow kii dañuy toj sa lu bon de. Non, kii trompeur dëgg gi ni. Non, saa waay dafa yàqule, jommi, jaaxle. Billaay wallaay wa taalaay, yow yaa jommi. Ah, te lu ko gën a métti nag, cucc bi ni ñu ko partagé, waa Espagne gis ko, waa Italie gis ko, waa France gis ko, waa Amérique gis ko, waa Sénégal gis ko, waa Mali gis ko, waa Congo gis ko, waa Maroc gis ko, waa Égypte gis ko, Afrique du Sud gis ko, Caire gis ko, adduna bi ñëpp gis cuccu bi. Ñu def ko cuccu international. Saa waay loolu bënn xol bi taxoon fan yële mu ñëw live bu ne mu dugg Amsterdam. Waa léegi wax leen ma yan dëkk ko gis sax ma xam. Waa Amsterdam ñeneen ñu gis nañ ko ak ñan? Moi j'ai pas vu. Kon day tardé nga. Ban dëkk ak ban dëkk ko gis? Waa Amsterdam nee nañ gis nañ ko, waa Angleterre nee nañu gis nañ ko, ak ban dëkk? Waa États-Unis, Genève, Côte d'Ivoire, waa Gambie, hi Gambie, waa Gambie, Japon, America, Côte d'Ivoire, Tamba, Washington, Angleterre, Italie, Napoli, Gambie, Espagne, Rome, Josong, Singapour, America, Mauritanie, Italie, Gambie, Paris, Tamba, France, Australie. Xam nga ni cuccu bi wër na àdduna. Belgique, Genève, ah France, Belgique, waa Dakar sax gis nañ ko, waa Castor, waa Yoff, waa Kër Massar, waa Corée. Yii cuccu bi wër na àdduna. Corée, Londres, Pikine. Gis nga ñii ñëpp cuccu bi dafa wër. Gabon, wuy sama ndey, waa Chicago, Madrid, ah Chine, Sénégal, Malika, Dakar, Thiès, Les Palmos, Tataguine, Inde, Valencia, Ndindi, wuy sama ndey, waa Ndindi ñëw nañ, Fuuta, waa Kaolack, Ngaay Mexe, waa Ngaay Mexe, waa Turquie, Medina, Madagascar, Kaolack, Pout, Matam. Billahi yéen a bon. Waa Dubaï noonu mënu leen ko gis. Waa Port Nord, waa Banjul, waa Josong, Almadies 2, la ilaha illallah, Malika, Kébémer, waa Touba. Ah ah, waa Touba mënu leen ko gis nag, maa ngi jéggalu. Non, waa Touba dëkk bu sell boobu nag, non. Waa Buun, waa Buun nag, yéen bu ngeen ko gisee da ngeen ko war a gis. Waa Buun bu ngeen ko gisee da ngeen ko war a gis. Waa Touba yéen jéggal leen ñu rek, yéen waru leen ko gis. Waa Tataguine nit bu ngeen ko gisee da ngeen ko war a gis. Kii moo ñàkk ñoom tuunam bi daal moo international fu mu toll nii. Waa Kër Massar, ah Serekunda, wuy sama ndey, waa Boston, waa Jaxaay, Zac Mbao, Joal, Vogue, ah Hong Kong, waa Ndande, Nouakchott, Mauritanie, Serekunda, Congo. Xam nga ne lii musiba la. Jaxaay, waa Jaxaay, Chine, Gabon, waa Dalifort, hii sama waa koñ Istanbul, ah Suède, Sweden, Bambey, Vogue, Chine. Xam nga ni lii musiba la. Tuun bi la ñu internationalisé. Xam nga ni yow sa tuun lay gën a siiw dërëm. Ak toogaay bu jekk bi nag, ak toogaay bu jekk bi nii da la toogee téye téléphone bi nii. Mu ne kaay toog ni yow, xaaral ma tegal leen kaay toog ni yow bi, kaay toog ni, kaay toog ni. Non, sañu ma tegaat affaire bi nag, TikTok di daggaat sama live. Gis ngeen depuis boobu dañ dagg sama live, visibilité bu bëri sax léegi mënatuma ko am. Mais ma ñamal leen voix bi rek pour yéen ñi ko gisul. Kaay toog nii, gars yi, commentaire leen ma kaay toog nii. Oui.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii.
Kaay toog nii.
Kaay toog nii.
Xaaral.
Non, xale bu jigéen bi, plan bi mu ko def, xale bu jigéen bi daa mel ni kuy audio, ndeke xale bee nga koy caméra. Saa waay ak tuunu neen li. Yow nooy nekkee jigéen sax doo def serviette, doo def dara. Waaw, koo xam ne du sax sa jabar. Saa waay dëgër nga fit de. Borom kaay toog nii. Non, xoole ni ma jàkkaarloog vidéo bi rek. Sañu ma ko wone. TikTok daf may dagg rek. TikTok dañoo dem ba xàmmee ma. TikTok man rek la bàyyi xel instant bi. Dama koy wone rek ñu dagg live bi. Ajati ma nag une semaine bee passé, 7 jours lañ ma aj. Bi yoon moom un mois lañ may aj. Moo tax sama visibilité dañ ko wàññi parce que dañ yaakaar damay wone waat tuuni. Dama ko wone ñetti yoon. Kaay toog nii, déglu leen kaay toog nii bi, kaay toog nii.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii.
Kaay toog nii.
Kaay toog nii.
Xaaral.
Ainsi de daanu rek la saa ay gisoon tuunu nel ni nag. Non mais aduna Yàlla ko moom. Ah, Aïta, Aïta nee na il faut pas montrer. Non, du ma ko wone, TikTok day yàq sama kii. Kaay toog nii. Boo gisee ak sëgg bi nag, gémmiñ bi. Non, lii téema kaa wane waat waaye TikTok tëjaat ma waaye. Ah, TikTok tëjaat ma. TikTok, TikTok. Xaaral mu ne kanam bi tuuti rek. TikTok. TikTok jéggalu, jéggalu, TikTok jéggalu. Wuy sim tama ndey. Ay waay TikTok bu coupé live bi ma demati ardo. Ay waay TikTok bu coupé live bi ma demati ardo, dinaa gëjeti live ba awuskiti di ma alati compte. Non, vidéo bi du ma si doyal. Saa waay dama ko jàpp kaañ. Xam nga ni bu toogee Kaliphone jàkkaarloog moom di gis limongam bi, man Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni xoola boo gisee yii rek xoola aw ma ween xam ne ah i ay borom sidit yi connaisseurs yi xam nañu. Saa waay ak lex yi ak ween yi ak tuñ bi, maanaam bu ngeen gisee bakkan bi rek gis ngeen cucu Ahmed Cissé bi, bakkan bi, bakkan bi, cucu bi sutul bakkan bi, bakkan bi, bakkan bi. Ah, kaay toog nii, kaay toog nii, kaay toog.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind nii.
Kaay toog nii.
Kaay toog nii.
Kaay toog nii.
Xaaral.
Non, lii defet la. Saa waay toog si lalam mel ni kuy xaar appel nag, téye téléphone bi naan nii. Ah, xale bu jigéen naan kii dafa yebaate, xaw ma lu muy def nii. Mu ne ko kaay toog nii, kaay toog nii. Lu muy toog? Yaa ngi nar a dem mbafat, looy toog? Yow dem nga def sa tuunu neen, amul toog. Waaye jógal kottu xale bi. Wuy sama ndey, wuy ayooy, wuy kaay toog nii. Waaye nooy mbapatee def taatu neen. Xale bu jigéen bi ñëw ngor ko, jël akolaat ko, xam nga, roof ko galgal, xam nga, ëñ ko, wër ko ndomb. Waaye toog, looy toog? Mais boo toogee foofu kilot nga waroon def wala sol sa survêtement. Xam nga, même bu dee da ngay waajal sa combat, mënoon nga def sa serviette. Rawatina ba xale bu jigéen bi demee toilette wala fu mu mënti dem, mais xëccal sa serviette. Koo xam ne du sax sa soxna, sa jabar sax parfois ngeen sekk, bu demee toilette buy ñëwaat fekk nga def sa serviette. Kersa dafa war a am. Boo yoroon lu baax sax, waaw, yor sa xottu bakkan bi, xoolal wuy, dootoo ko defati. Billaay dootoo ko defati. Léegi nag comme mën nga tëkku nag, dama ne woon pare naa si yow, mais tëkku yi laa gën a bëgg. Booy dóor na dóor bi gën a saf. Bal Ahmed Cissé, xaaral ma ñëwaat si yow sax, xaaral, xaaral ba ma dégluwaat tëkku bi ba pare ma doog a wax si yow dernière wax. Waaw, ñu dégg.
Kon yéen su
Ñu dégg, après ma ñëw.
Damay désinstallé wu TikTok suma téléphone.
Mais nag am na ko yor suma compte, léegi-léegi dina def ay vidéo ak yooyu. Parce que doomu aadama bu la Yàlla teralee, defal la loo xam ne defalu ko ñu bari, nga toog ay xale bugg laa yeb, boo ko fajul rek daf la mooy. Dafa am lu may régler, te balaa may ñëw xol dina sedd. Ndax ku la tooñ mën nga koo baal, waaye ku la bëgg a yeb nga téegal ndeyam. Chaque jour naa leen dugalal vidéo, chaque 2 jours. Ñi may wooy duñ ma mën a jot. 3 septembre laay ñëwaat ci TikTok. Dafa am lu bari lu ma war a régler. Li tax nag ma di leen tàggu mooy da ngeen maa sopp, bëgg ma ba su ngeen ma gisul jaaxle, na ngeen xam ne man ci suma bopp laay nekk. 3 septembre laay taalaat suma live bi su ma ko fayee tey. Lépp lu ma naqari laa bëgg a faj. Ki nga xam ne moom mu nga ca lam mën jàkkaarloog yow, yow it nekkal ci li nga mën jàkkaarloog moom. Dafa am lu Yàlla moom, am lum ñu bàyyee. Li la Yàlla bàyyee nag, boo sàgganee ba noon bi jéggi sa kaw jàllal dem, lu la dal dalaa mooy. Baatin bi dama ciy tooñ di fayu, waaye dama ciy noqi te dinaa noqi. Ñi nga xam ne dañoo taxaw jàkkaarloo ak man pour toroxal ma man, pour ma am gàcce man, pour daane ma man, wallahi danaa fay. Barke Cheikhu Tidiane danaa fay. Dinaa dóor ba xam ne dóor naa. Su dalee Yàlla la neex, su dalul Yàlla du suma affaire, waaye man xam naa ne dinaa dóor. I will hit and I will hit very hard.
Te Yàlla.
Kon yéen soppe yi, ngeen may ma tuuti rek, parce que dafa am yabaate yoo xam ne boo ko fajul, nit ki nekk di la tooñ ba ñëpp xam ne moo la tooñ, mu jik ko mu dem, keneen day ñëwaat tooñaat la. Te su boobaa imbécile nga, doomaraam nga.
Dañoo juum de.
Ku la tooñ danga koy baal, waaye ku taxaw yàpp la ba ñëpp xam ne daf la yàpp, sosal la ba ñëpp xam ne daf la sosal, muy fexe pour yow nga am gàcce, pour yow nga torox, loolu lay bëgg ba ñëpp di ko xam ne kii lii lay sos, li muy sos moom xam na ne du dëgg. Nga toog nii ne Yàlla baax na, incha Allah. You are an imbecile. Whatever happened to you, you deserve it. I will fight back and I will hit very hard, incha Allah. Lu ma Yàlla may ma jël. Lii nag du threat, it's a promise. Tey la suma life jeex ba 3rd of September.
Ok. Ok.
Supprimer naa suma groupe WhatsApp.
Déet waay.
Suma numéro duma wuyu appel, mais xam leen rek ne maa ngi ci jàmm. Te gis ngeen suma image bii ngeen gis nii, su ma ñëwaatee du ngeen gisaat image bi, ndax kat dama bàyyi ba mu ëpp. Damay dellu toog fa ma mérito te def la ma doon def, di wax li ma doon wax. Te wallaahi ku taxawoon ngir man dootoo ma tal. Képp ku taxawoon ngir man, man xam naa ne dootoo ma tal. Alima, I will be safe.
Yàlla.
Négocié tuma ak kenn.
Déet waay.
Jéggaluwuma kenn, bu ma kenn baal, delluwuma ginnaaw ci dara. In anything, to anyone.
Waaye lu ëpp tuuru.
Ok.
Te lépp lu ngeen mën ci man, bu ngeen ko defut, man su ma leen jekkoo duma leen baal de. I am addressing this parole to everybody who intend to see my downfall, who is orchestrating lies and slanders against me in any form. I am addressing this parole to you that I will fight back. And no matter how hard you are trying to take me down, I'll try more than that to take myself up.
Yes.
And to make sure that you live to witness your actions towards me. Ma wax ko ci anglais pour interprétation bi yomb, yóbbante la. Ab ay nag mënta weesu ka nga dóoroon dee na. Su dee ñaaw rek, tàggee du ñaaw.
Joomi de amul heure.
We can have our differences, but to take it to another level, I will never sit and watch. Soo ma bëggee laploo ci géej gi, dinaa fittarndi ko ba nga xam ne ndox dafa métti. Xam fi ma jëm nag te ñeme ko moo tax ma taxaw live, ñëpp di ma seetaan. I make a promise on what I will go, on what I will do. What am I going to do to protect myself? To punch back to anybody who intentionally punch me. I will. This is my word. Keep doing your shit. Keep orchestrating lies. Keep plotting. Keep slandering. Keep doing things that you accuse me of doing. I will fight back. Because we are all responsible to take care of ourselves. That is why we always say the word to our loved one, take care of yourself. It's our responsibility. Dafay jàpp pendant 41 jours, dafay noq di ñuuse ci képp koo xam ne leer na àdduna yëpp ni kii dafa jóg pour gàcceel la, kooku moom dana am gàcce ba àdduna yëg ko. Ku jóg pour toroxal ma dana torox bañ yëg ko, ku jóg pour rey ma dana dee bañ yëg ko. It is called self-defense. Let me say it in English for easier translation. I said, whoever want to kill me, I'll make sure that you die first. The address goes only to the person who intend to kill me. It is addressed only to that person.
Ci Yàlla. Cissé day daa décidé.
Li ma xam man, dinaa ko def. Li ma mën, dinaa ko def. Su ma paree nag toog bàyyi Yàlla mbiri. Waaye Yàlla bindul kenn nga bëgg a dem puub toog ne incha Allah Yàlla baax na, da ngay puub de. Yàlla bindul kenn nga mar war a naan ne incha Allah Yàlla ne kullu wasrabu dina ma may ndox, da ngay jug nga dem naan. In certain situations, you need to stand for yourself and stand perfectly.
Ok.
Te doomu aadama, lum jaral doomi aadama pour yow nga torox, dëgg-dëgg war na laa jaral pour yow bul torox. This is common sense. Lépp lum jaral doomi aadama pour yow nga dee, xanaa war na laa jaral nga dund nag. Lépp lum jaral doomi aadama pour nga alaku, war na laa jaral bul alaku. This is my word. This is what I'm saying. Man ak nit ñëpp a yem. Ci faam leen jógee, dañuy doon niw. But it
Waaye lépp lu mu jaral nit ki ba tuunu neenam génnut, waruloon jaral sa tuun ba na génn. Ah, góor gi Cissé, lu mu jaral nit ñi ba seen tuun yi génnuñu, waruloon mën a jaral yow sa tuun ba na génn. Yow yaa xoole ba sa tuun génn de, ñun suñu yos génnut. I am there. Oui.
If you believe you can do something to me because you are a US citizen, you believe you can do something and hide behind gender to do your shit on me. If you believe that I am a non-immigrant or an immigrant without document, because you have the passport, you can do shit to me. This is a free country, a country of law.
Stop being pathetic and hiding behind gender.
Pathetic si
And let's face fact.
Ah ouais? Ok.
Bëgguma kenn dimbali ma ci yéen.
Déet waay.
Bëgg ngeen ma, may leen ma rek, mën naa jooy suma dëj man.
Ah.
No one is above the law in this country called the United States of America. Ay nit toog ñu ne man damay toroxal jigéen, gëm ngeen loolu yéen? Ñu
Toroxal jigéen mënul weesu nga takk sa soxna bi, mu ñaan la baat, nga koy laaje seeni béy yeeg ay xar. Ah! Aduna Yàlla ko moom. Astafirullah. Cissé dem na waay. Cissé, Cissé dem na waay. Xaaral ma may Cissé bi. Cissé dem na. Ne ko dem na. Cissé daa bëggoon dem, xamul lu muy def.